Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di dalal sur la chaîne d'information leader Sénégal 7 TV, comme ni ñu koy defee saa su ne. Ñu am mbégte nag di leen di proposer un entretien spécial, fas yéene ci ànd ak professeur Djiby Diakhaté, nekk sociologue bu ràññeeku ci réew mi. Ñu fas yéene nag sekk ak moom waxtaan bu yaa lu ñeel mbirum l'affaire de l'assassinat, su fekkee mën nañ ko waxee noonu, du danseur Aziz Dabala ak li nga xamante ne moom la suscité ci ay réactions dans l'espace public sénégalais. Dina ñëw également ci li nga xamante ne moom moo war a doon les solutions par rapport donc à ce problème là. Mais laata ñuy dugg ci détails yi, professeur Djiby Diakhaté, ñu ngi lay nuyu, di la dalal encore une fois Sénégal 7.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di fay bu baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi liggéey Sénégal 7. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ngi leen di topp, di leen seetaan. Di rafetlu seen taxawaay ak liggéey bi nga xam ni rafet na lool jëm ci société bi nga xam ni moom la ñu bokk.
Très bien, wax nañ ko sànq, fait de société la, am danseur buy wuyoo ci turu Aziz Dabala, ñu fekk ko ci appartement ba nga xamante ne daanaka fa la dëkkoon, daal di ko faat ci anam yoo xam ne suscité na ay réactions yu bëri. Ngay sociologue, ban jàngat nga am ci phénomène de société boobu nga xamante ne de fil en aiguille ñuy gis ne muy gën a bëri ci réew mi?
Waaw, en réalité li ñuy wax violence, muy fitna, boo ko dee xool dafa commencé bari ci réew mi. Bu ñuy wax nag violence, le plus souvent dañuy gis violence bi nga xam ni dañoo rey, dañoo faat, dañoo sàkku, muy moom la tubaab di tuddee violence physique. Mais dafa am yeneen forme de violence yoo xam ne bëri nañu lool, te yenn saa yi boo ci deful ndànk, yooyu ñoom ñooy mujj màgg ba ñëw indi violence physique. Muy violence verbale, mooy fitna boo xam ne ci kàddu la nekk. Ci wax la nekk. Boo ko dee xool depuis quelque temps, suñu wax ñun ci suñu biir nekk na wax ju ñagas yenn saa yi, wax ju ñaaw, wax joo xam ne ay tëkkuwante la, wax joo xam ne ay saagoonte la, wax joo xam ne ay xasante la. En fait nekk na benn violence boo xam ni yaatu na lool lool lool, ba ñenn ñi sax dem nañu ba jàpp ni loolu wax jooju normal na quoi. Yenn saa yi nga gis koo xam ni mi ngi wax wax joo xam ni rafetul, mais moom jàpp na ni normal na parce que ñëpp noonu la ñuy waxee. Donc loolu violence verbale la boo xam ni yaatu na lool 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 ci pénc bi. Mu am façon violence boo xam ni violence économique la. Maanaam violence économique mooy koo xam ne mi ngi dund lu metti ci mbirum koom. Xam nga mën nga bañ a am ba pare bañ a dund lu metti. Bu fekkee nit ñi yëg nañ la, jox nañ la quand même cër bañ la war a cër jox, gunge nañ la, mais yow ngay dund ab ñàkk ba pare ñu beddi la, kenn du bëgg a wax ak yow, kenn du la faale, ñu teg la fële. Alors loolu violence ngay dund boo xam ne violence bu metti la, yow rek yaa koy dund. Boo xam ne même ci sa biir kër boo moytuwul cër bañ la waroon a jox duñ la ko jox parce que yoruloo. Donc loolu dafa nekk loo xam ne lu kéemaane la, violence économique bu metti la. Dafa am benn forme violence boo xam ni mën na nekk ci boppu doomu aadama, muy nekk benn violence psychologique boo xam ni moom moo koy dund. Mën naa am koo xam ni dafa feebar ñu beddi ko. Mën naa am koo xam ne moom fa mu bokk giiram gépp dañ leen a beddi nag faf. Muy dund loo xam ne lu metti la, du mën a am xarit fenn, du mën a am àndandoo fenn, du mën a am jàmm fenn, fu mu dem rek ñi ngi koy xaw a beddi. Loolu violence la bu muy dund ci biir moom, moo xam violence boobu nu mu toll, mais lu metti la, muy violence psychologique boobu. Alors donc dafa bëri na ay violence symbolique, dafa bëri ay formes de violence. Mais boo gisee fi mu toll nii léegi Sénégal affaire boobu commencé bëri, surtout violence physique. Mais c'est parce que dafa nekkoon ci benn yoon, wàcc yoon boobu.
Mooy ban yoon?
Waaw, yoon bi ñu nekkoon mooy yoon boo xam ni dañoo mbokkoonte woon, mbokkoonte, ñëpp nekk ay mbokk. Boo ko dee xool dëkku Sénégal yu bëri dañ leen di tuddee kër. Kër Madiabel, kër Njaayloo, kër Daawda, kër Daago, wala ñu jox leen ab benn sant, Njóobeen, Njaayeen, Sirax, wala yu demee noonu. Wala dëkk ba bu fekkee ni ci yeneen làkk yi la, ñu jox ko benn tur bu mel ni Kunda. Cissé Kunda. Touré Kunda, Tamba Kunda, Tamba ñi sant Tamba.
Tamba.
Kunda.
Falen Kunda.
Waaw, yu demee noonu. Ñeneen ñi di wax sare boo demee ci alpulaar yi. Loolu li mu doon indi mooy dañ doon mbokkante, ñi nekk ci dëkk ba yépp ay mbokk lañu. Loolu moom moo tax wolof di wax nit nitay garabam. Parce que nit mooy sa mbokk. Xam nga ki nga jàpp ni sama garab la, doo ko rey. Alpulaar yi di wax ni neddoo ko bandum. Waaw, nit dafay toppatoo mbokkam, te mbokk nag mooy nit. Séeréer yi di wax o kiinoo pogum. Benn la rek. Da ngay toppatoo mbokk.
Nit mbokkam waay.
Nit mbokkam. Waaw, léegi mbokk yi dafa yemul woon sax ci diggante nit.
Loolu moo lay wan fi ñu tolloon en fait, c'est-à-dire que nit ki da nga koy gis pour la première fois, jàppal ni nit la comme yow, sa mbokk la. Léegi bu fekkee moom bokkul ci dëkk bi, mu ñëw nekk gan, dañ koy jox sant boo xam ni sant bu am ci dëkk bi la pour boole ko ci mbokk bi. Moo tax benn boroom xam-xam bu ñuy wax Evans Pritchard nee na suñu dëkk yooyu, boo nekkul mbokk, noonu nga. Mbokk, il faut nga nekk mbokk, sinon noonu lañ lay jàppee. Looloo tax ñi sant Coulibaly ñu ni mooy Fall, ñi sant Traoré ñu ni mooy Diop, ñi sant Sissoko ñu ni mooy Guèye. Waaw, loolu pour indi mbokk ak nit ñi la. Mais dama la wax ni la mbokk boobu yamul foofu, dañu dem sax ba mbokk wonteeg ay mala. Par exemple, lëg seen la sant. Ça veut dire que ñi sant seen amuñu droit laal lëg. Mbott ndaw la sant. Ñi sant ndaw dañoo war a protéger mbott parce que bokk dañoo mbokkoonteeg moom. Donc ñun dañ doon mbokkoonte ak suñu biir, ba pare di mbokkoonte ak li nekk ci suñu pénc. Moo xam garab la, moo xam suuf la, moo xam ndox la, dañ ko daan protéger. Waaw, léegi nag lan moo waral ba ñu dem ba mbokk jooju ñu dagg ko? Loolu moom moo indi situation yi ñu nekk. Mbokk googu la ñu dagg.
Lan nga jàpp ne moo tax ñu dagg ko justement? Parce que gis nañ ne la particularité événement bii nii, disons fait d'actualité bi mooy ci milieu showbiz bi la dal. C'est vrai que daan na am, on envoyé ay cas yoo xam ne c'est des cas plus ou moins atypiques. Da ngay jékki-jékki dégg ne diw agressé nañ ko, mais milieu showbiz bi ak ki mu dal ci moom muy danseur.
Mi mën na mën, c'est vrai que diñ ko fekk ci milieu yu bëri. Mais dafa am ñaari éléments yu ma bëggoon ñu xalaat ci.
Mooy yan?
Bu njëkk mooy xaalis. Mooy xaalis, c'est-à-dire que dañu nekk ci penc moo xam ne dafa am jëwriñ bu bees bu fi ñëw, mu tudd CFA. Nga xam ni ñëpp dañoo daw jubali ci jëwriñ boobu. Nga xam ni léegi ni ñuy nattee tolluwaayu nit ki ci pénc mi mooy alal ja mu yor. Kenn dootu ko natt ci ay jikko. Kenn dootu ko natt ci ay xalaat yu rafet. Nit ki daal la mu am moom mooy tekki ni moom tekki na dara ci pénc mi. Boo déggee ñu naan tekki mooy ki nga xam ni yor na.
Yor na.
Mooy tekki nga dara ci pénc mi. Bu fekkee ni yoroo, dañuy jàpp ni yow tekki woo dara. Donc dañu lay jël beddi, mooy violence économique boobu ñu lay wax, ma doon wax sànq, dañu lay jël beddi teg la fële. Donc comme xaalis mooy lépp nag, léegi nit ñi dañuy dem ba yegg foo xam ni lu ne dina leen ko jaral pour am xaalis boobu. C'est-à-dire que li ci ëpp solo mooy jotal ci xaalis bi, noo ko jotee garaawul. Bu njëkk ci suñu penc yi, bu fekkee da ngaa yor te na nga yoree rafetul, kenn du la faaleeg la nga yor. Waaye léegi boo yoree, même bu ñu xamee ni rafetul, dañ lay jël yëkkati la ci kaw ndax yor nga rek. Waaw, donc yor moom mooy nekk la. Man damay wax ci tubaab ni ci société sénégalaise bi ñu toll, ceux qui ont sont, ceux qui n'ont pas ne sont pas, ceux qui donnent ordonnent et ceux à qui on donne se subordonnent.
Mooy lan ci wolof?
Maanaam mooy léegi toll nañu fi nga xam ni ku yor rek moo nekk. Ku yorul nekkoo. Maanaam ki yor la ñu gis, ki yorul gisuñu ko. Ki yor lu mu wax ñu def, fu mu joxoñ ñu jublu foofa. Moom moo tax man la dafa am jëwriñ bu bees boo xam ne moom mooy jëwriñ CFA.
Muy CFA.
Léegi ba ngay da ngay xool ba ci biir kër yi. Da ngay gis ka fa nekk, ka fa gën a nekk mag, Yàlla mën na def du am wërsëgu àdduna. Ka fa gën a nekk xale, nekk caat, Yàlla jox ko wërsëgu àdduna, mais moom la ñuy gën a jox cër ka nga xam ne moo fa gën a nekk.